Daa am benn jamono ba nga xam ne ñoom Baye Mass mii daa am sëriñ mu mag bu leen la ku leen waxate xam Yàlla mbala gis Yàlla mbala gis Yàlla, rey leen ko. Ma ne ko kii kon mbooloo mi mu dajale ci lan la leen dajale? Lan? Ah, am de sëriñ ba nga xam ne yow sa baay lim def ci yow, sëriñ ba defut ko ci yow. Soo amee xel dellool sa ndey ak sa baay. Am de sëriñ bi nga xam ne yow sa sa sëriñu daara moo ko mën, sëriñ boobu noonu ci boppam soo yegoo nga yem ca moom te bàyyi sëriñ bi, parce que daa am da ngaa nekk ak sa ndey ak sa baay, ñu yar sa jëmm ji yem ca, mënuñu yar sa xel mi boole laa ko yar sa xel mi ba def ci xam-xam, nga wàññeeku waat nag mu des keneen nag ku war a yar nag sa ruu gi, yar sa xol bi. Kii nag su la ootee ci boppam yarub xol te moo teewut ko yeggu fa, retourné waat ci yarum xel mi nga xam ne maanaam ci sëriñu daara ba nga la jóge. Waaw, maanaam sëriñu daara ba nga jóge ci loolu la lay départ delluwaatal sa ki la jàngal nan yarub naka sa sëriñu daara ba. Kon sëriñu daara bi ak sa baay ñoo mën sa sëriñ bii, sëriñ bii nga jébbalu. Te tarixa fi mu nekk ni danaa la xamal leen de, tarixa li ci gën a bëri, ñi ci gën a bëri nekk ca barke borom Tuuba, naka société lañ ko jàppee. Ma ne entreprise société la ko gaa yi jàppee, moom mooy maanaam seen mbokk rek ñoom ñooy xel di dundee tarixa ba, waaye tarixa ba moom ci boppam dundaluñ ko, waaye dañ koy dundee. Te loolu moo bëri ci jamono.